Billahi samil alim min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad almakin wa ala alihi wa ashabihi zawi ridwan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyoo bu baax a baax, leen ziara. Comme nañ koy waxoon rek, ñoo ngi taxaw ku ñuy wax Serigne Baye Fall Sarr, ñu xam ko bu baax a baax ci liggéeyu xasida yi. Moom nag moo fi teewal jëwriñ Xidmatu Xadim bu Touba Xandane. Serigne Baye Fall Sarr, yaakaar naa dégg nañ mag ñi sànq li ñu wax ci Xidmatu Xadim, ñu nekk ay ndaw. Tey ji ndax mën nga ñoo andil Xidmatu Xadim nan la sosoo ba tey ji liggéey bi yëpp ñu tekk seen loxo ci liggéeyu xasida yi?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk taalibe, ñu ngi leen ziar bu baax te di leen jaajëfal. Di ziar yow mi nga xam ne yaa jëwriñu Xidmatu Xadim, di leen ñaanal sëriñ bi taxaw la te kàttanal la. Waa liggéey moom niñ ko dooree liggéeyu murit la rek, ndax pas-pas bi daanaka membre yëpp ñoo ko maase àndandoo ko, daaj koy jëfandoo tamit. Ndax boo xoolee bis bi ni mu demee metti woon na loolu ci door bi, mais fi mu ne nii xol yëpp sedd nañ ndax lépp jag na, daanaka ba desal nañ ay koppar yu xaw a takku. Kon lépp rek maanaam dañ koy delloo sëriñ bi, xam ne lépp sëriñ bi la. Ndax maanaam sëriñ bi moom comme li ñu wax sànq rek, maanaam moom boo ko joxee sa bopp amul loo mënta am ci moom. Xanaa kay nga ñàkk ko jox sa bopp, mais boo jox sa bopp loo mënta am ci moom amul. Bisu xasida Xandane moom ku ne xam na ni fi mu àgg jamono ji maanaam sëriñ bi moo ko teel boppam. Wallahi anzim, macha Allah.
Tubaarkàlla, mu nekk kàddu yu am solo. Yaakaar naa Xidmatu Xadim nekk liggéey yu am solo. Ñu gis leen ni lépp lu aju wàllum ndékki yéen a ko res, ak lépp loo nga xamante ni moo jëm bisu xasida ci naan yeeg yëpp. Te ji wàcc waay woon boo nag boole ko génn ay yu bari yu bari bari yoo xam ne def ko ci liggéey bi. Loolu nag ngeen ko programmé ci diir bu gàtt yéen tamit yéen ñi xam ne yéen nekk ab pàcc ci biir xasida bi?
Maam loolu moom pas-pas la rek, ñu ànd ak jëwrinu soxna yi, muy soxna Ndey Xadi ak yow mii nga jiite góor yàlla yi, man mii tamit ñi may wax ci jëwrin yi sa bokkuma ci, maanaam baaxu murid yi rek ñoo tax ñu koy wax. Loolu pas-pas la, ndax maanaam ñi jiite dañoo nangu, bi nangoo mbooloo mi topp seen ginnaaw tamit nangu, mosu mobiliser Xandane gépp di dajale chaque samedi 100 francs 100 francs yi, di ko liggéey liggéey bu sell bu jaar yoon, di ko leeral mbokk taabe to ñu koy leeral xaalis fan la dugg ba yëpp loo xam ne ay reer ak reer sax am nañ ko ren yoo xam ne amoon nañ ko daaw. Kon ma waa Xidmatu Xadim moom dañ leen jaajëfal, di leen ñaanal yàlla mu taxaw leen, ndax at yi yëpp li ñu am ci xaalis ren bi ñëwee dañ koo doublé ci xaalis. Loolu sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moom boo ko jëfalee fa nga yeman nga dee nga tollanti waat yemaat fa, day mel ni sëriñ bi li ngay jëfal maanaam daa sa liggéeyu sëriñ daa des. Waa Xidmatu Xadim moom dañuy sant ndax dañuy gën di avancé. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di soññi mbokk taalibe Touba Xandane yëpp ñu gën a góorgóorlu ci Xidmatu Xadim, muy góor yi, muy papa yaay, muy ñëpp dañ gën a góorgóorlu bu baax, xam ne bisu xasida bi bisu xasida sëriñ bi la. Moom li may wax rek, kuy sojo ko noyyi mënoo tee bisu xasida bi am. Loolu moom dama koy far di répéter chaque jour, bisu xasida sëriñ bi moo koy defal boppam. Voilà, bisub jàmbur nag moom loo ca def moom wala naa war na laa doy, ndax bisub jàmbur la, kon bisu sëriñ bi la. Maa ngi soññi ñëpp daal, mbokki taalibe yëpp ñu ñëw boo Xidmatu Xadim tàbbi yeesal liggéey bi, yeesal liggéey bi Sëñ Amsatu Mbàkke, liggéey bi gën a ñoŋ jëm sa kanam si wet Sëriñ Tuubaa.
Tubaarkàlla, moo nekk kàddu yu am solo. Kon yaakaar naa tënk na moom tamit lépp loo nga xamante ne aju woon na ci biir Xidmatu Xadim bu Touba Xandane. Kon yaakaar naa nii rek la ñuy doxale suñu mbir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.